Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhalim Info ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, bëggoon am benn information bu ma leen indi rek pour ñu partager ko ak sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak biti réew. Di fàttale ne man la sëñ Moustapha Diouf Lambaye. Bëggoon a leeral benn affaire rek ci ku ñuy wax Abdou Sylla, parce que defoon nañ ci benn audio, ñu bëgg a dikkaat defaat ci beneen. Di leeral ne moom lañ fi jàppoon ci événement manifestation yi fi jàll, boole woon ko ak ñi doon manifester yëpp, ñu téye leen, jële woon ko Touba nag moom, parce que Touba la dëkk, mais mu ñëwoon ci manifestation yi. Après bi mu ñibbee nag, ci la ko police Touba jàpp, indi ko Dakar, téye ko fi 5 jours, boole ko ak ñi doon manifester ñëpp, relaxé leen pur et simple. Bon, léegi nag ginnaaw bi dafa fa bàyyi woon ay bagaasam. Bi mu fa bàyyi ay bagaasam nag, dem di ko jëli, ci lañ ko tegaat loxo, ñu ngi noonu di ko defeere. Di leeral sénégalais yëpp rek ne dañ ko bàyyi woon rek pour mën ko jënd wala pour ñu mën ko jox xaalis pour tàggale ko ak Ousmane Sonko. Loolu moo sababoon bàyyi bi, parce que nag nit mënoo ko bàyyi ak ñi àndaloon ñëpp, woo ko di ko proposé ay xaalis ak ay 4x4, mu lànk ne du def loolu, du ko jël, du ànd mukk ak Macky Sall, du bàyyi mukk Ousmane Sonko. Dem bay jëli bagage am, ñu jàpp ko. Kon dañ koo bàyyi woon pour ger ko. Bi loolu mënta nekk nag, ñu jàpp ko. Mu woo ma ci téléphone am ne dama doon jëli samay bagage, mais pour l'instant nii dañ ma jàpp di ma defeere. May wax Macky Sall rek ne ko na gëm Yàlla te xam ne fii Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla rek moo internet, moo éternel, Yàlla rek moo fi sax, mooy continuer. Bu xoolee ci ku mel ni Ousmane Sonko rek, dina joxaat cër suñu borom te dellusiwaat xelam, xam ne am na ñoo xam ne mënu leen a jënd te du ñëpp a mën a ànd ak moom. Parce que tey Karim Wade, foog naa mu nekkoon fi di opposé ak moom moo gënoon a sedd. Khalifa Sall nekkoon fi di opposé ak moom moo gënoon a sedd. Mais ñoom ñëpp daf leen a faagaagal, Yàlla indil ko Ousmane Sonko. Mi ngi nii tey, bu sañoon am Karim Wade te Ousmane Sonko bañ a am. Su waxee nag ba jële fi ñooñu ñëpp, foog naa malaaka mi nag mooy ñëw taxaw sax, wala Yàlla sunu borom effacé ko boppam. Ñu ngi koy wax ne ko Ousmane Sonko mii, bu sañoon Karim Wade ñëwaat, waaye loolu faat na. Ousmane Sonko raw taab gu tojogut ci moom, kenn xamu, kenn amul saafaraam, te heure bu xëyee nit ñi dañ koy gën a bëgg. Mag ñin àndaloon nag, mag ñi fi nekkoon sos réew mi, dara boolewul leen. Li tax ñu jox leen cër ak teg leen fii ñun nekk, dara taxul lu dul dëgg. Ousmane Sonko mi, dëgg googu la ñu woon. Ñun jëmmi Ousmane Sonko intéressé wuñu, mais jëmmi dëgg gi nekk ci moom ba mu ñëwee ba tey, lépp lum ñuy wax waxtu wu nekk dañ ciy gën a teg suñu bët. Te sëñ Abdou Lahat ne na woon xoolal nit ki waxi démbam ak jëfi teyam ndax méngoo na. Lii rek dëgg moo ñu bàyyee ci Ousmane Sonko, te dëgg Yàllaa ko moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.